العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokki internet yi suivre seen chaîne préférée Mak TV fi mashariqil ardi wa magharibiha, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla. Yal na Yàlla defal jàmmi biir, defal ñu jàmmi biti. Yal na Yàlla nangul ñu sunu jaamu. Yal na Yàlla may ñu wér ak wérle. Yal na Yàlla defal ñu teraanga àdduna te Yàlla suturaal ñu, may ñu teraanga àllaaxira. Di ñaanal mbokk yu suivre yépp, seeni ñaan agsi na, seeni question ñëw na, seeni suggestion ñëw na. Yal na ñu bokk yépp. Di ñaanal waa groupe bi, kaka jiite ak ay collaborateur am ak ñi koy jàppale ñépp, yal na Yàlla taxaw leen. Mu mel ni xam naa tey sunu waxtaan ci yóbbal bi dafa dellu rekk ñu nafar benn baat boo xam ni sangu-sang yi moo ko jàngale woon te ñëw na ci jamono ñu war ci taxaw seetlu. Yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi xadisin: sinfaani min ummati ida saluxu saluxa annaas wa ida fasadu fasada annaas, ala al umaraau wal fuqaha. Sadaqa rasulullah. Yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na penc mu ñuy évoluer jombul am na ñuy jiite. Ku jiite nag faw nga am ay critères yoo mën a jiite. Ñaar nag moo nekk ci penc mi: doxalinu àdduna ak doxalin boo xam ni dafa Yàlla. Bu delloo ci doxalinu àdduna, al umara ñoo ko séq ak structure boo mën a jiite, bokk nga ci ku ñuy tuddee amir. Bu fekkee nag li nga jiite dafa Yàlla te muy tabax pas-pas, di delloo nit ci Yàlla, di defar diineem pour mu xam Yàlla ak jaamu yi, kooku ñooñu la ñuy tuddee al fuqaha. Kon ki bokk ci mbir mi moom la ñuy tuddee al faqih. Yonent bi nag nee na ñooñu dañu am impact boo xam ni dañ koy impacté ci société bi, mooy ñi jiite côté àdduna bi, surtout mooy njiit yi. Ñu gën ci taxaw seetlu nag tey ñu firee ko les politiques ci contexte bi. Al fuqaha mooy boroom xam-xam yi, ñi nga xam ni tey ñu firee ko les religieux ci contexte bi ñu toll. Yonent bi nag nee na penc moo xam ni évolution am na fa rek, nit ñi seen yokku, seen mbaax, seen yiw, léeg-léeg ñaar ñi mën nañu reflété wu ci mbokk yi. Bu ñu yéwénalee rek, yéwénu penc bi mën na feeñ ci ñoom, waaye bu ñu yàqee, su boobaa tamit penc mi seen yàq mën na reflété wu ci yàq ñooñu. Mbokk yi, bu ñu xoolee fii ci Sénégal, ñi ñuy tuddee les religieux ak les politiques, xëy na nag dañuy wax ni l'exception fait la règle, du ñépp, waaye bu ñu xoolee ci yàqu-yàqu jamono, li ma déggoon sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, réew moo xam ni canapé des religieux moo fa des ak cravate des politiques, réew moomu war nañ ko seetaat. Te mooy ñi ñu yaakaar ci diine, bu ñu demee ba nawloo tuñ leen ci xam-xam, léegi ci wàllu richesse, ci wàllu chaise bu mag, ci wàllu kaala, ci wàllu daraja la ñuy xoolee sunu kër religieux yi. Bu fekkee loolu rekk moo ci des te ñoom ñoo war a yéwénal, catastrophe la, échec la. Suñu homme politique yi wala suñu politiciens yi tamit, Bu fekkee ni koo ci gis cravate rek, yore saagam, teg ci chemise am, teg ci ay dàllam, teg ci, teg ci, teg ci lu mu mun a sol, di dox suba ba ngoon, soo ko laajee mënu la wax ni lii la apporter le réew mi ci ay solution, di dox rek pour ñu ni homme politique bàngale, catastrophe la. Mu mel ni nag kon politiciens yi, à vrai dire, on est en 2020, mais ñi kontaan ci ñoom bu ñu baree it, ñi kontaanul ci ñoom ñoo gën a bari. Sunu religieux yi tamit, bu amee ñu kontaan ci ñoom, à vrai dire, ñi kontaanul ci ñoom ñoo gën a bari. Li ko waral nag mooy jombul dañu fal ñi ñu warul fal, wala jombul bañ leen falee ba pare dañu doxalul seeni doxalin. Peut-être loolu mën na indi yàqu-yàqu. Waaye ala kulli xaalin, ñun jeunesse bi, ñun ñoo ci alku. Ñun jeunesse bi, ci ñun lay mettee, ndax ñun ñoo nekk ci buntu àdduna. Sunu maam yi, sunu papa yi, sunu yaay yi dox nañ seen wàll ba ñoom xëy na li leen dese ci àdduna bariwul. Te dafa mel ni tamit nag ñoom li metti jeunesse bi mettiwu leen, ndax bu benn dee wax, 10 dee wax, 100 noppi na, 5000 noppi nañ. Te ñi war a wax ñoo ëpp ci li Yàlla dogal pour defar réew mi. Njiit nag, bu ñu ko jiitee ak structure bu mu mën a jiite, surtout yemul ci politique yi rek, loo mën a jiite, yaa xam mouvement associatif la, yaa xam GIE la, yaa xam loo mën a jiite rek, yow amir nga, njiit nga. Soo yàqee rek dafay impacter ci dundinu société bi, waaye soo baaxalee rek mën na am lu mu yàq ci société bi. Bu ñu ko delloo ba ci cadre bi gën a suufee, ñun ñu dëkk fii Yaraax tey, bu ñu xoolee association yi fi nekk, GIE yi fi nekk, tabaarakallahu, bari nañ, mais dafa mel ni doxal penc mi taxuñu jóg, dafa mel ni réussite penc mi taxuñu jóg. Li nga ciy xool mooy kenn ku nekk sa intérêt personnel, mais seetuloo intérêt général bi ñëpp bokk. Noonu nga koy toppee, muy yéeg, muy yéeg ba ca kaw, ba ca kaw, ba ca kaw, ba laal ñi ñu war a laal ñëpp. Kon donc nag, képp koo xam ni jiitee ti nga, nga nekk ci wàllu àdduna, jàppal ni sa yàq mën na continuer di rabattre ba ci suuf, waaye sa yéwénal tamit mën na continuer di rabattre ba ci suuf. Moo tax man ci li ma gëm mooy bu ñu dematee bay fal nit ci wàllu àdduna, dañu war a def enquête de moralité, xool ki ñuy fal mooy kan, lan la def ci péncam, lan la leen yéene, lan la fa taxaw. Ñu xool lan la def ci quartier am, lan la def ci péncam. Bu fekkee ni waa quartier ba wóolu nañ ko, bu demee fa gën a kawe ci instance yi dana góorgóorlu, kooku buñ ko falee kenn du ko weddi, dañ ciy d'accord. Mais da ngay gis ni ku mel ni man deful dara ci pénc mi, deful dara ci quartier am, xëy na tur moo ko yóbbu, xëy na sant moo ko yóbbu, xëy na daraja, xëy na sax mu def ci ay maaman ba ñu yóbbu ko. Mais loo ci gis, li ci gën a metti mooy sunu njiit yi, ñun ñëpp xam nañ ni dañuy foye. Ndax man mënuma gëm ku ñu jox ndomba tànk pour nga war a mën a taxaw toute une génération, ngay wanewu di tëgg di fecc, fàtte ni responsabilité bii ñu teg sa loxo, ëllëg yowmal qiyaam, même boo rendrul sa peuple li ñu soxla ci yow, ëllëg da nga layoo ak sa borom. Moo tax nag kon ministre yu bari, député yu bari, homme politique yu bari, te fekk doxaluñu réew mi, amul benn sens. Moo tax nag kon ñun ñi ci nekk, am ay njaboot, am ay soxna, am ay frère, am ay sœur, nañu xam ne ñu bari ci peuple bi kontaan nuñ ci ñun. Kon nag nan la ñuy def ba delloowaat mbiri loolu? Kenn ku nekk yow yaa koy atteel sa bopp. Bu delloo tamit ci les religieux, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal dëkk bu ndaw la, un tout petit pays. Tabaarakallahu, ñu am fi ay maam, Yoo xam ni def nañu le tout pour libérer le Sénégal. Jaahiliya bi bëri woon fi, muy ceddo bi, ñu ñëw dugg ànd ak ñoom ba yee leen, ba ñu taxaw, ba ñu ni Sénégal tey bu ñuy xool nisba bi, te mooy pourcentage bi ci wàllu pas-pas, ñu ne jullit ñi buñ fi ëppul kenn ëpp leen fi. Mais nag ñi ngi commencé di bàyyi sunu loxo, ñi ngi commencé di am ay yeneen gëm-gëm. Loolu nag échec gu religieux yi la. Te buñ ko tuddee nag, xëy na nag mu nekk dëkk bu naqaree wax. Boo tuddee ñu ni wax ji dafa am kuñ ko moomale wala dafa am ku ko moom, waaye dañu wax dans le cadre général. Li may faral di wax rek, benn dëgg rek moo am. Ku nekk ci dëgg xam nga, ku nekkul ci dëgg xam nga. Kon nag religieux yi, ñi nga xam ni xëy na ñoom ñoo fi toogal l'islam, te mooy boroom aliwe yi, commencé ko ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wax Yàlla nee na, yonent bi ñu ñuy déglu, muy yéeg di yéeg ba ki gën a kawe ci religieux yi, ñun ñépp ñun ñoo yam même baat, ñun ñoo war a yam même onde bu ñuy émettre, te mooy sunu yitte mooy ñu yee nit ñi. Mais bu ñu demee nag ba sunu intérêt la ñu jiital, wanatuñu nit ñi Yàlla, wanatuñu nit ñi jàngale yonent bi, xëy na ay tur lañ leen di wan, ay sant lañ leen di wan, wan leen lu leen neex, lem leen liggéey, lu ngeen liggéey indil ñu, waxuñu leen Yàlla. Loolu vraiment catastrophe la. Yàqu-yàqu bi bari na, nañu ko wax, loolu moo fi am. Am na yu ñu dugal ci diine ji te bokku ci, te loolu religieux yi waxuñu ci, wala ay benn benn ñoo ciy wax. Man li ma gëm, Sénégal sunu ëttu diine yi am nañu Yàlla may ay ndomba tànk. Lu ñu bëgg mu jóge Sénégal, bu ñu taxawee dans les 24 heures, bu deñul tamit dana am lu bari lu fi deñ, ndax am na ñu leen di déglu. Mais malheureusement nag dañu waxul, wala malheureusement dañu yëgul lu xew, wala malheureusement ñi leen wala informé ñoom it ay complice lañ. Kon nag il est temps boroom xam-xam yi, nitu daara yi, sëriñ si, ñi Yàlla may, nañu xool yàqu-yàqu bi nga xam ni mi ngi ci pénc mi, lu ñu dugal ci diine ji bokku ci, ñu jële ci nit ñi. Kon nag al umara wal fuqaha, am ngeen ay propre responsabilité, ñu waxaat leen responsabilité yi, ñi ci nekk, ñi ci nekkul ñoo ko ëpp. Te loolu nag échec la, échec la ci diine ji, échec la ci wàllu àdduna bi. Su ko defee nag kon sëriñ si bëri nañ. Sëriñ nag lenn mooy option, te mooy mu yóbbu nit ki ci Yàlla. Fu mu yóbboo nit ci Yàlla mooy mu koy digal lu baax, mu koy tere lu bon. Bu ñu demee nag ba sëriñ nangootul digle lu baax, nangootul tere lu bon, te ku nekk ci lu bon mu la ci encouragé, du la tere, kooku dootul sëriñ, kooku dañ koy jàppee këriñ. Sëriñ ak këriñ ak fëriñ moo am ci dëkk bi. Li leen différencier mooy lettre yi. Sëriñ nag, ni ñu ko waxee, bu diglewul terewul, kon këriñ la. Këriñ nag boo yàggee ak moom mën na la ñuulal, bu tàkkee tamit, bu jëfee, boo taqee ci moom mën na la tàkkal, iyaazu billah. Fëriñ nag mën na la weexal ko, mën na la poussièreal, te mën na la indil ay gàllankoor. Kon nag su ko defee ñun ñu topp këriñ yi, ñun ñu topp fëriñ si, nañ leen bàyyi te topp sëriñ si. Sëriñ si tamit nag ñoom it ñu jëlaat seeni responsabilité, ndax it nañu waxanteeg politique yi, nañu waxanteeg njiit yi, ndax am nañu baat ci réew mi, ndax ku jaaxle ci ñoom ngay dellu. Kon nag bu jeunesse bi jaaxle te dégguñu sëriñ si wax, dégguñu nitu diine yi wax, loolu su boobaa kenn du ko mën a firi. Yàlla ñoo ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yow yaay borom kàttan, kon Yàlla na nga taxawu jeunesse su Sénégal, Yàlla na ñu def ay dëgg-dëggi mag, Yàlla na nga ubbi sunu xel ak sunuy xalaat ba ñu gis dëgg, xam fi dëgg nekk, ñu jàpp ko te topp dëgg. Yàlla, Yàlla na ñu wan neen te ñu xam ni lii neen la, nga musal ñu te may ñu kàttan ba ñu mën a wattandiku neen. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لله رب العالمين.